Aoudu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar, di leen ndokkeel, di baalu ak di rafetlu ànd bi ngeen ànd ak seen bii di Firi Guent TV officiel. Ñu ngi leen di ñaan ko am gént ngeen jaan jaar ci yoon yi nga xam ne moom ngeen di sàkku. Yoon yi def naa, wax naa ko, waxati ko. Par audio WhatsApp ngeen di def, envoyé 500 Wave wala Orange Money ci suñu numéro bi ngeen miin, capturer message transfert bi, yónnee ko. Ñu bañ a bind te bañ di woote. Maa ngi koy ñaanaat rek te Yàlla tax. Mënuma tontu nit ñi par appel téléphone, mënuma ci tontu ay gént. Gént yi, yoon bi ñu tëral mooy par audio WhatsApp. Defal ñu audio, envoyé 500, capturer message transfert bi. Ngeen insister ci numéro bi ndax gis nañu am na ñu dem ci TikTok. Bu ngeen demee, jël na suñu vidéo, defar même vidéo yi, dindi suñu numéro, teg seen numéro ci kaw place bi. Ngeen xam ne man awma ñaari compte TikTok, benn compte TikTok la am, benn compte YouTube, benn compte Instagram, benn compte Facebook. YouTube bi Firi Guent TV officiel, lii lañ ko defee. Facebook kazalika Firi Guent officiel. TikTok Sidi Bouya Top, ñoo ngay fekk ci TikTok. Instagram Sidi Top. Yëpp daanaka suñu tur mu ngi ci Instagram, TikTok. Yeneen tur yi ngeen xam ne du man ku ci envoyé tamit nga xool bu baax a baax. Suñu numéro mooy yii ngeen miin. Voilà, tey ñu del si ak yéen ci beneen bunt bu am solo, mooy gént mbóot ci gént. Mbóot ci gént lan lay firi? Mbóot dafa bokk ci xasaraat yi nga xam ne dafa bokk ci mbindeef yi nga xam ne gis leen ci gént moo gën a dangereux, baaxul ci gént. 99% ci gis mbóot ci gént baaxul, yim baax ay benn benn la, naa ci ñëw incha Allah. Mbóot ci gént, benn mu firi nit ñu añaan, maanaam nit ñu soxor ñu lay fexel, wa illaa mu firi cat ci nit ki, wala mu firi njabar, maanaam liggéey ci yow, wala bët bu la jàpp, daanaka mook cat sorewul. Loolu lay faral di firi li ëpp ci. Dina ñëw ci détail yi benn benn. Li ngay njëkk jàpp ci ki may njëkkee mooy géntu mbóot ñëpp ñoo ko bokk. Da nga gént gis ko fan ci sa kër, nga gént gis ko baaxul, day firi musiba boo xam ne benn dana dal ci kenn ci waa kër gi, wala ci sa dëkkandoo, wala ci sa xarit. Baaxul ci gént. Kon ay mbóot ci kër baaxul. Benn ñaareel bi, da nga gént gis ay mbóot muy répété wu ci sa gént, muy ñëw di ñëwaat chaque jour. Ngay gént gis ay mbóot ci kër gi, day ñëw di ñëwaat, di ñëw di ñëwaat ci gént. Lan lay firi? Day firi nit ñu añaan, nit ñu soxor, ñoo xam ne ñu ngi def ay pexe ci kër gi, surtout ci wàllu njabar, ci wàllu liggéey. Kon baaxul ci gént kazalika. Géntu mbóot màtt la ci gént, lan lay firi? Day firi xat-xat ak i jafe-jafe ak i njàqare yu metti, baaxul ci gént kazalika. Da nga gént mbóot boo xam ne toujours da nga koy daw, mu lay gën di ñuux, nga di ko daw, mu lay fekk si di ñëw. Lan lay firi? Day firi xarit boo xam ne workat la, baaxul ci gént kazalika. Da nga gént gis ay mbóot ñu dugg benn pax la ci kër gi wala ci miiru kër gi, nga gis ay mbóot di fa dugg fenn ci gént, maanaam kër gi nga dëkk. Lan lay firi? Dañu wax ne bu dee nga gis benn, dañu wax ne ay noon lay firi ci gàttal. Bu dee benn mbóot, benn noon la. Bu dee ñaari noon, ñaari noon la. Kéemtalaay nu mbóot yi toll, jàppal ne say noon yu toll noonu ñu ngi lay fexal. Ala kulli xaalin, loolu lañ détaillé ci téere yi, waaye lu wér mooy day firi noon kazalik, baaxul ci gént. Voilà. Mbóot bu dee ci gént baax na, day firi lan? Mucc ci xat-xat ak njàqare ak jafe-jafe, gis mbóot bu dee. Kon defe naa ni ba ma commencé wax ba léegi maa ngi doog wax fu mu baaxee. Voilà, maanaam da nga gént mbóot bu dee, day firi mucc ci xat-xat, mucc ci njàqare, wala mucc ci pexe noonu, wala mucc ci cat. Bu fekkee da nga gént rey mbóot kazalika, wax naa bu njëkk da nga gént gis mu dee bi yaa ko reyal sa bopp, naka noonu kazalika day firi mucc ci pexe noonu, mucc ci cat wala liggéey wala lu mën a doon lu newoon sa yaram, Yàlla dindi ko, baax na. Kon kazalika mbóot ci sa kaw lal, benn mu firi jafe-jafe ci néegu sëy bi, wa illaa jafe-jafe ci sa place liggéeyukaay. Bu dee jigéen bu nekk ci néegu sëy, da nga gént gis ci sa kaw lal mbóot, day firi jafe-jafe ci sa sëy. Bu dee koo xam ne sëyuloo, day firi jafe-jafe ci sa, bu dee da ngay liggéey, day firi jafe-jafe ci sa liggéey. Bu dee liggéeyoo, sëyuloo, day firi ay jafe-jafe. Naka noonu góor bu nekk ci néegu sëy, mbóot ci sa kaw lal day firi jafe-jafe benn ci néegu sëy wala jafe-jafe ci sa liggéey, bu mu ci mën a doon, baaxul ci gént. Bu dee baax na, boo ko reyee baax na, waaye boo ko gisee ci mbir ci kaw lal bi noonu rek baaxul. Ki nga xam ne dafa feebar, jamono yi nga feebaree nga géntu gis mbóot ci biir jamono yi nga feebar, day firi ne feebar booba feebaru njabar la. Dem nga wuti ñaan, Ci liggéey, jàpp ne feebar ba liggéey la ci sa yaram. Voilà. Gént ay mbóot ñi génn ci foosu kër gi, kër gi am na foos wala sax ci duusu kër gi nga gént gis fa ay mbóot, baaxul. Day firi njabar gu baan bu gon bon bon, njabar gu bari doole, maanaam liggéey bu rëy bu nekk ci kër gi wala ci sa yaram, baaxul ci gént. Voilà. Ba ci des mooy maa ngi ci mbóot ba tey. Danga gént gis benn mbóot bu mag, nga gént gis ko, day firi xarit boo xam ne kàccoor la wala saay-saay la boo xam ne mën na laa génneel wax ju ñaaw bu mën a yàq sa der wala bu la mën déstabiliser, baaxul ci gént ko zalik. Voilà. Dañ xarit ba nag dañu wax ne nit koo la ko def benn mu nekk sa xarit wala mu nekk sa dëkkandoo wala mu nekk sa jegeñaale, ala kulli xaalin baaxul ci gént daal. Mbóot bu mag kazalika ci jigéen, danga gént gis benn mbóot bu mag, xale bu jigéen bu amul jëkkër, day firi nit koo xam ne daf la fexe pour lor la, baaxul ba tey. Voilà. Mbóot bu dee ci biir gént gi mu dee dekki, gént gis nga fi mbóot bi dee na dekki na, wala rey nga ko mu dee ba nga jàpp ne dee na mu jugaat, day firi jafe-jafe ak xat-xat yu ñëwoon ba peesu ba dañoon day dellusiwaat, baaxul ci gént kazalika. Gént lekk yàpp mbóot, lekk mbóot ci gént, nga gént mbóot nga lekk ko, kenn baaxul lekk mbóot nga gént lekk ko baaxul. Lan lay firi? Benn feebar wala ñàkk wala bor yu bari, baaxul kazalika. Voilà. Ndab li ngay lekkee, da ngay lekk ñam, ci biir ñam bi nga gis ci mbóot, benn mu firi liggéey wala yàqu-yàqu bu rëy ci sa njaboot wala ci sa liggéey wala ci sa yaram, baaxul kazalik. Mbóot yu xonq bu am couleur bu rouge ci gént baaxul nuñ koy gis, waaye boo ko gisee nga gis mbóot mu am beneen couleur bu dul bi nga baaxoo, mbóot mu am couleur daal rouge ci gént, fii gént mbóot baax na. Ci kan? Ci jànq, day firi jëkkër ci moom, kooku moom baax na ci moom. Mbóot ci sa gémmiñ, gént nga sa biir gémmiñ mbóot nekk di dox wala danga koo seex boo ma lekk, day firnde nit nga koo xam ne da ngay jël ay décision, heure décision yu dangereux yoo xam ne doo ci xalaat, doo réfléchir, te heure boo décidé jël benn décision mën na am du nekk lu dëppoo wala lu gën, mën nañ nekk loo xam ne yàqu-yàqu lay jur, baaxul. Jigéen ci ëmb gént gis mbóot baaxul ci gént, mooy mi mujjee benn mu firi jafe-jafe ci sa ëmb wala jafe-jafe ci li nga ëmb. Ala kulli xaal yi nga jàpp kon waxoon naa la ci départ ne 99% ci gént mbóot baaxul. Kon loolu moo delloon ci li leen indiloon tey ci mbóot. Ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné, partagé. Wa ma zalika alallahi bi azizin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.